Ba tey rek ñu jaajëfal soxna soosu nekk ci biti muy laaj rek suratu Saad, ndax ñëwoon nañ ci, ñëwuñu ci, sëñ bi nee na nga ñëwal ko ci.
Waaw, bu dee jëmmi baat bi mën nañ ko tudd, mais bu dee jëmmi saar yu xaju fi.
Xaju fi.
Saar la, saar wal Quran, saar wu rëy la.
Ñu ñëw ci tuuti rek.
Waaw, da nga ma dugal ci téere yi rek, loolu day daal dugg ci téere.
C'est vrai que bu bàyyi woon ba koor gi jeex mooy tane comme ça dañ ciy ñëw.
Waaw, bala émission bee ñëw sax ba ma jël mooy mën ko jël, mais bu dee nii fi ne pour ma dugal ci téere yi te assis mën ko waaw, mais mën naa la wax rek daal, dafa am ay mots, ay lettres ci Alxuraan yoo xam ni leen suñ borom tuddee noonu nga leen di tuddee, fi mu yem nga yem fa. Maanaam saar tàmbali benn saar la, xaaf tàmbali benn saar la, nuun wal xalam yasturuun tàmbali benn saar la, alif laam miim raa yu mel dafa bari ci Alxuraan yoo xam ne ñun boo koy firi da ngay wax ne Yàllaa xam lu mu ci nam, doo ko dugg nag ci biir saar wa. Saat Yàllaa xam lu mu ci nam, wal qur'aan karim ak Alxuraan ju tedd ji moom xam nga firi naa li waaye firi wu ma ne yu mel noonu lay doon. Pour résumer la ci tuuti, su dee daa bëgg dugg ci biir nag foog ñu jël téere bi ndax Alxuraan boo koy gën moom bul juum, dégg nga, Alxuraan bokkut ak yeneen yi. Kon loolu laa la ci mën a waxagum. Après nag ajuma bu dee da cee bëgg ay bu dee da cee bëgg waaw waa kay waa kay waaw.
Bu koor gi jeexee rek ñu ñëw ci comme ni ñu ñëwee woon ci Arahman ak yeneen yu mel noonu incha allah.
En tout cas bopp saar la daal, ay mbir la yoo xamante ni ko Yàlla tuddee, xam naa moom loolu ko jaaxal. Lu tax rek Yàlla xëy xëy ni saar, lu tax mu xëy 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 ni xaaf, lu tax mu xëy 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 ni nuun, lu tax mu xëy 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 ni miim, lu tax mu xëy xëy ni alif laam miim, lu tax mu xëy xëy ni tahi, lu tax mu xëy xëy ni yasi, comme noonu yasi tahi, xeet yu mel noonu yooyu la, loolu ko jaaxal moo xam naa ni, mais ay code la.
Ndeysaan.
Firikat dañuy wax ni nuun gis nga wal xalam wa maa yasturuun, nuun àdduna, wal xalam ak xalima gi Yàlla yi bindee, wa maa yasturuun ak li ci biir. Mais boo dee jàng ni ci kaw ni bu fekkee du xaqiiqa doo ko firi. Taaha yonent bee ñëw tudd ko, waaye kon doo ko tekki. Boo dee ba ci da ngay gis mu ni taat gi mooy tayibu, haa gi mooy haadi, yessi wal quraan hakim, yaa bi Yàlla, siin bi nga ko muy siin mimra ba siin mimra siin boobu yu mel noonu mooy araf yi nga xam ne fi mu da koy day xëy xëy foofu benn moo rek teg fenn. Loolu laa la mën a wax nii pour dugg ci biir saar bi nag. Bu dee loolu la dañu ubbi téere bi ëllëg, ndax mënumaa jóg nii ndax maa ngi ci caméra bi, dégg nga, doo mën a bàyyi caméra bi moo tax.
Macha allah, ñu daal di koy mottalee rek ak li nga xam ni balaa ñuy dem régie ñu daal di ci ñëw incha allah. Soxna si daan ci ñëw bu lépp jeexee. Dañuy laaj rek sëñ bi, soxna si dafay laaj nee na ana lan lañu, lan mooy defar kooru nit, waaye ana lan mooy yàq kooru nit.
Ñaari farata mooy koor, ñett astafurlah, yéene fas naa yéene woor weer wi. Bu xëdd jotee xëddal, bu dog jotee dogal, farate koor jeex na. Nga xam ne yii boo ci bàyyi koor gi day yàqu. Bu la nee yeexal a xëdd nga jéem a ndékki ci, ah kooku daa jaawale comme yow.
Waaw.
Waaye lu tax tey doo wax ngi naan ñi rek ay yow tam góorgóorlu nag, ah kii nekku fi de moom du ma xoromal dara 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 fii moom daa jàpp njàmburam rek.
Waaw, dëgg sëñ bi dafa am dëgg la kay, dëgg la kay.
Ok waaw, yéexal a xëdd nga ne far nga far ndékki.
Loolu kay Aziz a koy def.
Waaw, xam nga dañ ne waa ji fekk gisoo ko jant bi mën ngaa lekk, mu tëj ci biir néeg ba tëj buntu ya. Assis noonu la defoon.
Comme ça du gis lumière bi.
Waaw, du gis jant bi, wàcc rido bi. Assis waxtu bi naaj mu ne ah gisaguma jant bi de. Foofu yéex a xëdd, ñu ngi julli arbeti 6 heures 7 heures moins. Kon mën ngaa dem ba mu des 10 minutes. Bu dee moins le quart la. 7 heures moins quart. Kon demal ba 7 heures moins 20. Baax na. Teel a dog. Bu mu tax mukk nag sëñ bi, maanaam jant bi dugg ci niir bi rek.
Nga dog.
Nga naan. Waxu su boobu. Baal ba nga xam ne xong-xong yi ne fii, gis na fi jant bi tàbbi na ci biir. Loolu nag bi ñu ko daan boobu montre dafa amul. Mais léegi comme lépp dañu ko calculer, am na heure, yow mën naa xam léegi. Farata yaa ngi noonu. Lan moo lay musal? Fekk saw làmmeñ ci wax ju ñaaw. Luy tax koor gi du yàqu. Bul jëw. Bul xaste. Ah? Ak nu wax mën a ñaawe, donte maa ngi ñooy kaf sax di ko waxante. Ci téléphone bi. Allo Aïssa, allo Assane, ñu dugg ci domaine bu ñu war a dugg. Waxtu woo génnee gaam rek, na nga dem naan ndox. Te xam naa ne gaa yaa ngi koy def. Su ñu nekk bitim réew, ñu nekk ci dëkk bi, seen diggante sama yumpaañ ñoom ñii. Watala susu bi kalamiha, soo xasee sentir sa bopp ci li may wax neex na rek, yaa ngi wàññi waxi koor gi. Koor dañu bëggoon donte sa soxna la, yem leen fi ngeen war a yem. Soxna si na taaj ñam bi, na togg, na sangu, na defaru, waaye bu ci boole leneen. Xam nga dégg naa benn kilifa bu neex mu ni fleur te yàqul koor. Kooku ni mu neexee. Du seetaan ko.
Déglu naa ko kay.
Waaw, amul morom waay. Ah? Lool la wax. Waaye yéeme na, fleur ku ci dugal assis doo ci génn. Xamul caaxaan moom. Noonu dafa doy waar rek. Dafa doy waar rek. Xam nga yooyu moom doo xam sax di lan la. Ah? Waaw, dafa lay doy waar rek. Waaw, waaw, léegi ñu continuer ci émission bi. Buñ ko topp moom yàqal la. Ah? Waaw, xam nga yu mel noonu nga xam ni maanaam koor dafa am fu muy yem. Ma leen ma eggal tuuti. Koor dafa am loo xamante ni da koy bañ. Lépp lu yëkkati sidditu nit. Ba tax nga xam ne fi mu nekk de Baay Faal, ah, fii ma taxoon ne yëg naa ne góor laa moom. Su boobaa su koor nga yàqu. Waxin la nag, waxuma rek ni góor laa comme aussi ni waxuma loolu. Maanaam saa yoo nekkee ci dara yoo xam ne yëg nga ne yow say cër yi moom sensé na, dawal gaaw. Moo tax ñu terewal na toog ci mbedd di xool. Luy tax nga départ, dañu ko tere. Seetaan ko ci télé bi wala sa tablette, dañ la ko tere. Di ko wax tamit da ko tere. Parce que wax gi nit ñaare am na foo xam saa yoo fa eggee rek ay déclenchement da ko yomb ci ay ndoxam. Te wax booy wax waxtaan wu neex boo xam tax na ndox génn ci yow, ndox bu mën a doon, ndax ñett ndox am, man yu, masi yu, waddi yu, bu mu ci mën a doon, nga xam ne wax dama kontaanoon daal ci li may wax ak soxna si, moom ko teg yóbbu, moom rey na ma. Xaw ma nag moom yóbbu egg na fa xaw ma déet, waaye man fa egg moom Yàlla nee na damay kaafaara. Te boo dogee ci bëccëgu woore koor te tey ko, 2 mois lañ la laaj. Benn fan laa ko def. Suñ borom ne ma benn fan bi 2 mois nga ma koy fay, mooy 60 jours. Mooy Yàlla man moo weeree ñaari weer mbaa duma dee. Dama wuti ab jaam nga goreel ko.
Jaam amatul de.
Jaam fu ma koy jële? 60 personnes jox leen nu lekk te naan. Waaw. Sanction yaa ngo. Bu ci gaa yi xamee dinañ moytu seen bëccëg weeru koor de. Ah? Waaw, moo tax damay wax ne ku fi nekk naa la ma rek chocolat Nescafé ci yem, lankal, lankal assis. Ndax fii la ñuy dugal. Te bu fekkoon da nga cee mën a mucc, ndax ponkal mag moo la collectif bi. Dina topp nag si giiru dund. Waaw, kon ku ko tey nag, nga xam ne yow moom yaa ko tey, da ngaa dem dugg sa, wax naa ko bi ci naafile gi. Nekk sa toilette di sangu, woor, nekk ci sa bopp. Gaa yaa ngi koy def, am na ko laaj dem question bu fooy sa bopp.
Ci koor gi nga woor.
Waaw. Moom Yàllaa ko bindee, saa yu sumi ko rek xelam day dem ginnaaw raay.
Ah, kooku de dafa feebar.
Au lieu kon mu sangu génn ca, moo xam njàmpeeg saa xamal boppam rek nekk ca rek. Waaw, Ndakaaru, Ndar, Géejawaay, fu ne mu jaar fa.
Génn sol bu ñëw toog di xaar ndogu, yàq na kooram. Xam nga nit maturité, li ñuy wax maturité dafa baax ci nit. Nit ku mat da ngaa war a sangu yow, sangu sa sangu te dem sa yoon. Waaye yow saa yoo wéetee sa bopp daal, boo nee dundu rek, yow yaa ngi bëgg dugg ci loo xamul, baaxut. Gis nga ko, di nga soxna si baaxul woon sax naka jekk li jigéen ñi gën a man di sangu sa doom bu jigéen. Xam nga yenn saa nga gis meer yi ñëw seen doom bi jàng du ñu rusante.
Waaw.
Nga dugg sa wanag di sangu, sa doom bu jigéen ñëw ci wanag, ngeen bokk ngeen su mi def yaramu neen ñaar nekk ci wanag. Xam nga yooyu ñoom dañuy dem ba ñoom pour ñoom du dara ci ñoom, xamu lu tax. Mais l'islam dala koy tere avant koor, maanaam awra lañ woon lañ ba wër te gisante. Waxuma weeru koor ku ne di sa awra, sa awra morom. Fi ne sa borom kër lim lay jige jige jige, amu leen droit sangoondoo yéen ñaar ci weeru koor ci benn wanag. Ndax da nga wax bi donte waa ji nag moom day tudd buntu jàkk ji nelaw sax, amatul, mënatul dem fenn, yaram bi day tàng, maanaam glace la yor. Bu mu tax ñàkk gim ñàkk gune doon góor fi mu nekk doonatul góor, taxul ñu may la yéen ñaar ngeen sangoondoo, ndax parce que moom du yëg dara. Yëgukaay ca xel lay jógee, xel mi lañ bañ mu xalaat. Fii ne am na fooy egg soxna sa yaa ngi sa borom kër bëccëgu weer ko dañuy wax ne tëdd ci benn lal nelaw képp, su fekkente ne papa ja daa tëradi bu ko def, su fekkee sa borom kër bi moom daa yëngu, man ngay nelaw won ko ginnaaw tëdd ne won ginnaaw tëdd ne, waaye waxtu woo yëngutoo déranger ko, xelam day soppeeku. Am na ñoo xam ne foofu lañ toll. Su boobaa dañuy wax ni yéen ñaar da ngeen a tëdd ba bëccëg ngeen nelaw, ngeen nelaw bëccëgu weeru koor, laala sa sijaada fee wala sijaadaam fee, wala mu tëdd ci lal bi nga tëdd ci suuf, bëccëg yàggut, comme moom yaram bi daa neexu. Loolu lañ ko sant moom. Maanaam koor fegukaay la, sàmmukaay la, yar ruu la, yar bakken la. Kon lépp luy tax nga def entretien sa jëmm rek, suñ borom dañuy dinañ ko jël. Lépp lu lay may bànneex bu yëg ci góor ak jigéen bu ko def. Boo doon dox ci mbedd te léegi yombutul, takkusaan nii jëm marché, xale jigéen ñi bu la rombee boo moytul sa koor yàqu, boo matul lool amul yar te daan dañuy waaxu. Soo dee koo xam ne moom sa bopp nag da ngay dégg nag naa ah kii kat doxin wi jekk na, fekk ñaa ñàkk nga koor bu yàgg. Waaw, ndax dañuy bañ nga xool ay cëram, ay yëngutoom ak yëfam. Kon koor dañ ko aar. Bu la laajee luy tax koor gi du yàqu, ne ko na téye ay bëtam ci lu mu war ta xool, téyew làmmiñam ci lu mu war ta wax, téye ay cëram ci lu mu war ta def. Bu ca boolee lekkut naanul ba jant soo am na koor.
Macha allah.
Loolu mooy affaire bi.
Macha allah.
Luy tax mu am koor nay tudd Yàlla. Bari na nag bu mu mën a doon ci kaw suuf tur yi 99 noonu moo ñoo am. Laa ilaaha illallah, astaghfirullah, salaatu ala nabi, jàng Alxuraan, wala nga dem ci milieu yi comme nii ñu def nii fi ne ñëpp ñu ngi jataayu koor. Xam nga dàq koor dem ba ca tefesu géej ga place nga sol jokkin kii sol lii ngeen di wit witi ci kii bi nga jiitu ma, loolu du dàq koor. Koor kenn du ko dàq, koor dañ koy xëcc. Tey boo demee place fekk fi ñoo xam ne dañuy dàq koor, lu ne nga teg ko sa bët, lu ne nga wax ko, kenn du ko dàqee noonu koor. Dàq koor dem ca lido ba, kenn du ko dàqee koor, dafa Aram. Innamal xamru wal maysar wal islam wala lido assis Waaw, yoote bi doxal fii, doxal fii, doxal fii, da ngay dàq koor.
Kon nga dem ci yoote bi.
Déedéet, doo ko dàqee noonu koor.
Dëgg la de.
Am na ñu koy seetal sax course. Xam nga course la ngay toog benn place fas yee daw, mais dañoo bëggoon nga nekk ci loo xam ne moo gën, mooy nekkal ci fooy jàngee Alxuraan, mbaa fu ñu koy digloo, mbaa fooy sikare. Xam nga jàkka yaa ngi firi Alxuraan fi mu ne. Balaa nga dem course ngir dàqi koor, demal ci jàkka nga déglu Alxuraan. Mënoo ko jëlal sa siyaada sëñ bi diggante tàkkusaan timis, sallallahu ala Muhammad ba mu doy sëkk, li nga ci am ci tuyaab kenn mën na ko wax.
Wala télé bi.
Wala waaw, wala télé bi, wala nga toog fi jàkkaarloo télé bi firikat Alxuraan wala nangam, muy neex ci yow. Lépp luy tax ngay bëgg Yàlla rek nekk ci, lépp luy tax ngay bëgg àdduna. Koor benn weer la ci 12 mois yi boo xam ne dafa ñëw pour defal la entretien, li noyé woon ci yépp mu nettoyé ko, loolu ko tax a jóg. Waaw, waaye soo ci boolee moom ci benn cër bu mën a doon ci yow, bu sentirul nu woor nga rek wóoru ko. Cër yëpp a war a woor, cër yëpp war a woor. Lépp doo daan seetaan bu ñëwee bu ko seetaan rek, bu dee lu baaxut.
Macha allah.
Même son yi, yenn son yi bu ko diglu. Dañoo bëggoon son boo xam ne boo ko defee sa nopp mu tax nga bëgg Yàlla, wala nga bëgg Alxuraan, wala nga bëgg yonent bi, wala leneen.
Waaye loo xam ne da ngay kënd kënd ngi nii rek def sa kër sa bopp, kenn xamul fooy ak ji ak moom. Samay gars yi rab kat ñooy kebatu rek, yooyu dañ koy bañ. Mook théâtre yii nga gis gars yi di fooy diine ñoo yem. Ilimaan joo xamante ni day sëgg day yër ba xam gaa yaa ngi lekkam lekkul. Sketch yu bon yii, maanaam lislaam Yàlla moo nunguwul affaire am nga caaxaane ko, te suñ borom moo santaane yooyu. Ku bëgg loo foyee demal nga jël leneen, bul foyee julli. Ah, boo nee laxdar day wax ni boo doon julli tey nu de dayee tànk maa yow, xam nga kenn gisul nu fo ci biir julli gi, mën na nii ngeen ma nii muy defante nii, suñu julli day yàqu. Waaw.
Dëgg la.
Gis nga ko, xanaa xamoo ni nii gëmm sëgg dañ ko sib ci julli.
Ndax teelu woo.
Da nga war a xool soo yoree yére dañ leen bàyyi ko mu sëmbartal nii, bul def nii lu dul sàppe see xat te boo ko deful waa jogi sa mbubb. Waaw, kon da ngaa war a bàyyi mu ndox yii dañuy sàbbaal. Ah, jul da koy bañ.
Rapide bi.
Waaw, amoo julli, dañoo bëggoon nga ni nii xoolal.
Mu digg doomu.
Waxuma nii, gis, waxuma nii, nii laa wax.
Waaw.
Boo sottee ndox sama digg ginnaaw day wàcc, day wàcc fii, bu ma def ni bopp bi nii laay def, dafa tekk nag ba tudd li ma war a tudd ba pare.
Jub kocc.
Allahu akbar, maa ilimaan ci ba yéen ci ginnaaw ngeen wax ko ba noppi, ma doog a dem. Allahu akbar, waxagoo ko ma ne allahu akbar, Yàlla ni teel sa julli.
Ñoo xam balaa imaam wax aleykum asalaamaaleykum sax ñu ne ko Asalaamaaleykum.
Baaxut. Baaxut. Baaxut, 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 baaxut.
Ñu bëri loolu la ñuy def. Balaa imaam di daaneel sax ñu daaneel.
Baaxut, baaxut. Baaxut.
Dëgg la.
Julli day teey soxna ab sax, soo noppee nga yëg def nga ko. Xanaa xam ne boo julee ba noppi saaru sport la, yow sa cër yi war naa tàlli. Fii ne boo lekkee ba sa biir fees, boo julee ba noppi far ne war ngaa rës tuuti, parce que ruq-ruqaan yi affaire war na faa egg, ndax ni ngay sëgg ak siggee ndox mi ñam war naa daw. Waaye julli koo xam ne da ngay mel ne ku ko yéenewul Yàlla, sëñ bi lem biir bi nga xam ne yéenewoo ci Yàlla dara ci julli gi, bëggul loolu pour tàllal ay cër la. Yonent bi sax da daan sonn ni arix ni yaa Bilaal, Bilaal mu ne woon ko damaa sonn kay de stress sama la xamul du noonu lañ koy waxee. Waaw, bu sonnee ba sonn day jóg, oh man de sonn, Bilaal kay noot la mooy ma kii pour moom bu julee pare tàlli. Waaw kay, ak son yi la. Mais julli yii ma gis nii man ma di ko def maag gaay mel ni ku ni gaawal mbaa nga dee ak Alxuraan joo xam ne da ngay mel ni baraxlu boo koy jàng. Même yow jigéen laa wax, teylul li ngay jàng, seetal saaru gàtt, jërul yàkkamti. Boo bëggee da ngaa yàkkamti ni dem rek jëlal xul walaaw doy na. Jàng ko njàng mu tey sëgg-sëgg gu tey xam ne ponkal ngay waxal sa borom tabaaraka wa taala. Waaw, moo wax ni maa ngi jàkkaarloo yow waxtu wi nga taxawee xina taxoom yaaraaka xina taxoom. Yàlla nee na bi nga nee tekk taxaw, nee na ne ubbi naa sama fenêtre ne la jàkk wotu xale bu ko fi sajjidin boo ne këpp sa jë dama ñëw yër ba xam 8 points yëpp def na appem déet. Waaw, boo nee taf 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 nu ko Yàlla xam naa, Yàlla moo xam na lépp, waaye bu ne assis contrôlé ma, assis du ko mën a contrôlé. Noonu la koor mel. Yàlla bañul nga lekk ci fajar gi, bañul nga lekk ci guddi gi, mais bëccëg gi sellal ko. Même jigéen ji togg am na droit jël bakkoom wala kuddoom yëngal ba noppi ni nii ca loxo ba. Ngeen baal ma nag, ay saama ko digal.
Waaw, boo ko ñamee da nga koy génneewaat.
Waaw, da koy génne. Ah, boo jàll lekkee nag dafa génne soxla si nag. Ah, dégg nga ko, nga daal koy ëf noonu mu génn. Léegi nag ay si yoonam nekkul ci koor gi yëf yi, ndeket daa mar bëgg a naan, Aziz ma ñamal la. Waaw, lu ci sa yoon moom ndekete système la ci dugal ci affaire bi. Ki war a togg lan wax.
Moom mooy ñam.
Waaw, waaye amul kenn yow ku la mën a jàppale sa waañ ci affaire bi, sant nuk ko. Mu ñëw moom au lieu moo fob ku doom dugal ca mbaa mbattam, yenn saa yi mu yëngal ko yëngal boo xam sax na ci taq taq lay bari ni ko dalaas ca làmmiñ wa. Ah, maa saakoor gi yàquwut, yàqu na. Ba nga yëgee ne am saakoor yàquwut rek am na lu dugg.
Dëgg la de.
Yow waru la woon. Suulal cin. Waaw.
Ak saxaar bi jooyloo bu dee matt ngay toog.
Waaw. Moom toggkat la. Moom am na droit tiim cin la. Affaire bay dugg. Même bakken yaa ngay génn ak yépp sax muy wan. Ndax moom bu la affaire duggee sa bakken na ngay sa kii du ñàkk lu am du Yàlla ci yow.
Waaw.
Dañ la koy pardonné. Man mi sama yoon nekkul na mooy ah saa yow sa affaire bi neex na dama xool. Ba muy dugg may ñàkk, man ñàkk naa ko. Lu ci sama yoon?
Ak xet bi.
Yow lu ci sa yoon? Kii moo nekk cabine technique kay, bàyyi ko mu liggéey liggéeyam.
Dëgg la.
Waaye yow moom ginnaaw da ngaa woor, toogal nii rek mën a pee jox la nga lekk. Moom Yàlla nee na ko baal naa la li ngay def parce que yow yaay satisfaire nit ñi.
Ndeysaan.
Kon bul ko ñamal. Déedéet. Lépp luy tax saxar si dugg la rek, cóoleel dugg la rek, nget gi dugg la rek, romb ko. Ah, xamoon naa ko yaa saf loxo, sa rosi bi neex na de, xeeñ na de. Xam nga yàqoo koor gi, waaye yaa ngi wàññi tuyaaba ji, ndax yow rosi bu neex boobu nga mostu sa xel am na fu mu dem.
Ndeysaan.
Ah waaw, moo tax nu bëgg bàyyil ki nekk ci waañ wi, moom ñi mu ko seqal nañ ko yor.
Macha Allah.
Da ngaa yor benn xale mu am lu mu jëfandikoo, xale buy nàmp wala dara mel ni ko fat, ndeyam daa woor, may nañ ko mu fopp gémmiñu dëpp ca gémmiñu xale ba muucu ko.
Ndeysaan.
Waaye yow bàyyi yow comme ndeyam a ngi fi noppi génn ci affaire yi. Waaw, ki war a dindi loolu Yàlla dafa bëgg ki mu concerné après ko ki ci topp. Waaye yow moom bëgg cee lijjanti ko waale kese rek moom la ci fekk. Da ngaa jógee fële ñëw fàtte na ngaa woor assis, ñëw rek ibbi frigo bi ndax nag koo tàmm daal jël bu rek jolu. Assis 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 nga ni hee uy sama ndey lan la mu ne yàjj nag toog di xool yi bët jot na cee jël ñetti gox mbaa ñeent. Léegi nag taxaw di xool ba xam nag léegi dañ koy siisem ni ñu koy def moom tayu ko na continuer koor gi bu mu dog de. Su demee nag ba koor gi jeex benn bis lay fay.
Macha Allah.
Day tey lu def ko bu weer jeexee ñaari weer lay fay. Tayu ko laa la wax, du tax mu dog. Xam nga da ngaa juum def ko, soo dogee teg ci da nga yaa ko tey. Damaa juum naan donte sama biir fees na sax nag, damaa juum bi ma toogee nga ne ah waa sa waay yow loo doon def? Ah lu ma doon def naanu waaye naan damay naan wóoroo nga ni hee kon xam woon li ma def. Naa continuer bu mu tax ma lem lekk de. Bu koor gi jeexee ma fay benn bis. Nga mbuus mi fi ne mën naa ko yóbbu ba sama buli te du jàll. Mbuusu ndox mi ma ne ko mën naa ko fii laa koy téye du jàll. Yooyu tappale daa ëpp.
Lan loolu kay bu dul de.
Ah xam nga yaa ko tey. Waaw ne mën na maa guux guuxum ndox ba fii ma génne waat ko du jàll ci weeru koor. Nga guux ko foofu mu jàll, Yàlla ne ñaar weer nga may fay.
Ah waaw, mën nga góox nga teen téye ko après su koy waaw.
Xam nga yooyu gars yi daan def noonu.
Après nga génnee ko.
Waaw kay moom nee na mën naa ko, nga ne ko bu ma ci fekk nga barki sëñ Assis mën naa ko.
Ba nga dëgg de bu rëccee jàll.
Yàlla ñaari weer nga may fay la lay wax. Xam nga léegi dégg ñu ne bu koor gi tàngee ba tàng may neen nga suti ko ndox.
Dëgg la.
Am na fu muy egg may leen nga galax di ko tuur ko.
Ndeysaan.
Mais yooyu tàngoor amul fii. Am na réew yi nga xam ne am volcan yi.
Ay Fuuta sax actuellement am na fa.
Waaw, xam am na ñoo xam ne bu ñu weeree seen pajaas bi sax seen matelas bi tuuti mu fendi.
Nday fende.
Ñun nañ la tooyalal lii.
Ndeysaan.
Yow nag loolu fekku la ci. Nga ne da ngay essayer yow pour def ay yëf da ngay fo.
Yàlla mbugul ku fo. Booy def defal vérité. Dégg nga, ma dugg ca jigéen ji daa gis régal 3 fan, war a sangu quatrième suuram bi 3 fan yi yeex, gisatul dara, mu sangu um koor. Bi mi di jotee mu toog ba jóg, yéeg ay yéreem tooy, mu dem ci toilette ubbi, gis affaire bi commencé génnaat, day dog. Waaw, bis boobu du bàkkaar ci moom. Gis nga ko, bu koor gi jàllee benn bis lay fay. Jigéen a ngi nii, 3 fan la am régal mu jeex, gisul dara, mu war a um suba, naa wóoral ba ginnaaw suba, daa ragal koor gi, continue ba jant soo gisul dara, lu muy wóor setoon na, daa war a woor, gisoo dara, wóoral set nga biig nga naaj teg ñeenteelu fan bi damay wóoral. Dañ leen wax ne wala yow mi wilaadati, donte bis bi nga jure la, avant ngay génn hôpital médecin bi mees na la, noonu lay raxase lavé asi nga set wicc, indaale woo benn meret, weer wi ne daa nga xëy feer fi mu toti feeñ umal. Ah, sama bébé bu ndaw bi ndeysaan, am na ku neex ku ma ko laaj ci biir seen bi, kooku moo fi gën a neex ne ma man waa sëñ bi, man doomi 6 weer laa may laaj ndax mën na maa woram déet.
Ndeysaan.
Man ko yow nga yor ab paa.
Benn weer day lekk.
Yow ab paa nga yor.
Ndeysaan. Mais sëñ bi, dangaa wax foofu lu am solo. Bu fekkee ni danga sangu ba pare nga um, ngay dogu nag ci ngoon gi, nga naan sa kaasu kafe ba teg ko, sentiraat lu génn muy deret. Léegi Te waroon nga.
Te waroon nga. Waaw, saa yoo xëddal ba xasee génn nga xam ne moom la rek, li sa kanam moom bàyyil.
Waaw, léegi boo xëyaatee mën nga um.
Non, gis nga deret ji.
Waaw.
Bu dee daa continuer bàyyil.
Bu dee
Su fekkee daa génn rek benn taas arrêté.
Waaw.
Daa génn benn taas ci guddi gi la génn arrêté waat. Boo koy umal. Su fekkoonte nag daa génnaat noonu bi nga dogoo ba pare nga continuer moom ba fajar nga gis ni mi ngi ñëw, bul um. Mais dalaa traversé, xam nga lenqelit day am. Boo seetee deret règle mooy gën a far, mooy gën a ñuul, mooy gën a tal que booy bëgg a set comme
Day oyof.
Bu ñu defaree dugub ba pare noonu nu mu tuddati?
Sebet.
Sebetit.
Waaw.
Am na foo xam ne Assis bu fa eggee, xam naa yow gisagoo régal, xam naa.
Waaw.
Assis moo tax xamu ko, mu may xool rek. Waaw.
Jàng na ko ik fam.
Ah, moo xam de, maa kasi moom fan lay àttee, maa ngi moom kenn du ko xam. Ah, léegi bu paree 3 fan jëm ñeent bu mujj ba, comme sibet ba pare day tàng, ndox moom du sedd.
Dëgg la.
Mooy gën a nuggu la nga doon gis ca biir règle bi, ba pare mooy gën a yolom. En général soo ko yoroon tey, yor baay yi nga yor nii, boo doxee tuuti di nga gis yi day tooy ndax day wàcc.
Waaw.
Te bu dee bële du wàcc. Jigéen ñi gis nga ko, affaire boobu noonu lay tëddee bu boobaa. Waaye yii yëpp dajay fokk góor danga um koor, julli nga suba de, nelaw yoor yoor wala bëccëg, yeewu gis sa sër bi mu taas, moo xam deret la, moo xam maniyu la. Dañ lay wax ni la boo vérifié sa bopp moo ne taxoo dara yow. Gént gi mën ngaa gént te yëgoo ko, nelaw yaa diis, na ngaa fanaan di jàng sermone wala yu mel noonu, léeg-léeg nelaw diis, waaye gis nga deret ji. Dañ lay wax ni kon koleel li nga war a defaraat ci nelaw yi nga mujj a nelaw.
Noo koy xoolee?
Man wóor na ma ni démb sangu woon naa set, mais ci fajar damaa nelaw, yeewu dem sama yoon, gisaat ko. Léegi def naa fi tisbaar, def naa fi takkusaan, gis naa ko. Man jàppal ni kon bi ma nelawee fajar bii passé damaa gént, kon da ngay dellu fay kon tisbaar ga, da ngay fay takkusaan ga, mais bu dee koor gi da ngay continuer ak moom.
Waaye da nga fay julli yi.
Macha Allah.
Gis nga ko, yooyu moo jar xam circonstance yi la dab, fi mu la dabee ngay arrêté. Da nga xëy um koor, xam nga wax naa la ki sangu ba set mu ñëw ci moom. Kii nag gisu ko woon, daa um koor dem ba 2 ba 3 heures jot, koor guy sedd nga def bee di jiite julli gi, nga sëgg siggi sentir lu tooy ci yow. Règle daa sérieux di noonu lay ñëwee.
Dëgg la.
Bu dagg julli gi maslaal continuer tuuti soox comme da nga kariwe ni ngay droité sa oto noonu ba si sëlmal neen ñokkee ndànk dem ci ginnaaw xool gis ni fii la nii la mel. Bu ko tàggu booy ñëw nag wutal pot ndox bu rëy ëndaale ci kanam Aziz ñëw di naan. Waaye ay sa doo def nii nga ko dog naa.
Jeex na.
Fi mu la dabee fi ngay taxawee.
Incha Allah.
Gis nga ko, kenn da laa cuus ñu la arrêté natt ko ba xam fekk suba nga dem ba suba gisoo dara umaatal. Kon régal fu mu la dabee dogal jeex na, fu mu dañee umal.
Macha Allah. Am na solo.
Mën naa wax rek kon gént nag nañ ko bàyyi xel, yàqul koor. Gént sëy yàqul koor, gént am mani yàqul koor. Même am mani amoo ndox moo sangoo du tee da ngay um koor.
Macha Allah.
Dem nga ba sa deret régal jeex, amoo ndox moo sangoo. Sa deret wasin jeex na, amoo ndox moo sangoo. Am nga rapport biig, amoo ndox moo sangoo. Gént nga, amoo ndox moo sangoo, um nañ koor umal. Ànd ak sa sobe foo si sëlmalee nag julli tisbaar julli ak moom, bu julee takkusaan julli ak moom, nu mu def def ko. Soo nee ba am ndox nga baa mu julli, koor gi moom dara yàqu ci.
Macha Allah.
Koor gi dara yàqu ci, julli rek ngay defaraat.
Macha Allah.
Bari nay ruq waaye def naa yooyu mënees na cee jàpp.
Am na solo, macha Allah. Ñu daal di invité Aziz mu ñëw rek xool li am ci réseaux sociaux yi avant ñuy ñëwaat ci beneen question. Cheikh Abdou Aziz.
Ab jànq la de.
Ko Cheikh Abdou Aziz.
Waaw, waaye cheikh bi joxe guñ koy addiye nag.
Non, tey moom da ngay jox addiya tey.
Dañu indi addiye yi mu gaaw.
Tey moom daayira yaa ngi ci salle bi.
Waa kay, salaamaaleykum. May nuyu donc ñëpp ñi ñuy topp ci rajo Senewcom en direct actuellement, di nuyu également ñi ñuy seetaan ci Senewcom TV, di indi rek li nga xamante ni moom la internautes yi daal di def comme réaction ci groupe donc les amis de Senewcom. Bu ñu ñëwee ci groupe les amis de Senewcom, ki ci njëkk a yëngatu mu ngi tudd Ibrahima Sall. Nee na asalaamaaleykum mbokki groupe bi yépp, Serigne Assane Kane, Serigne Abdoul Aziz, Soxna Aïcha, maa ngi leen di ziar bu baax, ñu ngi teewlu waxtaan wi, jërëjëfati, jërëjëfati, na leen Yàlla fay.
Amiin yaa rabbi.
Voilà. Modou Sène moom mu ngi nekk ci Argentine. Modou Sène aussi moom audio la def, mu ngi ziar bu baax Serigne Assane Kane, di teewlu émission bi, di ko rafetlu bu baax, di ñaanal Soxna Aïcha, di ma ñaanal aussi, macha allah. Donc Serigne Mbacke Faye Argentine, Serigne Mbacke Faye Argentine tamit macha allah, moom it mu ngi ziar bu baax, di sant Serigne Assane Kane, moom macha allah message sant ak ngërëm la def, n'est-ce pas?
Ndeysaan.
Di nee na tam mu ngi teewlu bu baax émission bi, di ko rafetlu, macha allah. Aji Kiné Fall, Aji Kiné Fall moom it nee na macha allah, ñoo ngi ziar sëriñ bi.
Taïf la ne, Arabie Saoudite.
Voilà, tey teewlu bu wér, jërëjëf waa Senewcom. Moom numéro sénégalais la yor, parce que Arabie Saoudite boo yoree seen numéro yi doo mën a utiliser réseaux sociaux yi, moo tax dañ leen di ubbil fii numéro pour ñu activer ko. Ñu ngi koy ziar moom it. Sëñ Daam Guèye moom ca États-Unis, moom it macha allah def na message bu am solo, di rafetlu bu baax émission bi nu muy nekkee en direct, di ziar bu baax Serigne Assane Kane, di ziar bu baax Senewcom, Senewcom TV, di ñu ñaanal tamit. Jërëjëfe sëñ Daam. Ma Cheikh Faye Argentine, Cheikh Faye moom it macha allah borom message yu taaru yi lay wax, moom message yu neex lay def macha allah, n'est-ce pas?
Ndeysaan, ndeysaan, Cheikh jàmbaar la.
Moom dafa am sens communication. Donc moom it mu ngi ñuy sant, di sant bu jiital ci sant bi Serigne Assane Kane, di rafetlu émission bi bu baax a baax, di sant Soxna Aïcha macha allah, di rafetlu émission bi nu mu nekkee en direct. Soxna Khady Diop États-Unis moom it nee na macha allah am na solo, jërëjëf.
Jàmbaar.
Voilà. Samba Sarr ci Argentine moom it Nee na ziar Serigne Assane Kane, jërëjëf, jërëjëfati, Yàlla na Yàlla fay, Yàlla na nga fi yàgg te wér, macha Allah. Ziar cheikh bi Aziz, ziar soxna Aïcha di Nasru, jërëjëfati. C'est Samba Sarr Argentine. Am na fa xam ne bind bi taxu koo leer. Kii nag moom sama xarit la, sama frère la aussi, Daouda Bathily, moom mi ngi nekk ci France. Daouda nee na asalaamaaleykum cher frère, nekkal si jàmm. Voilà, mu ne avec ton équipe, avec tes mu ne ren avec ton équipe, oui, vous êtes des professionnels. Nee na macha Allah Serigne Assane Kane, nous sommes témoins que tu transmets. Nee na ma vraiment macha Allah Serigne Assane Kane. Donc moom nag wax dëgg Yàlla bëri na lu mu may woo, envoyé mu audio di rafet lu baax si émission. Ku ñuy topp la nag, ëpp na 4 ans lu mu ñuy topp. Moom mii Daouda Bathily, moom daf lay topp bu wér sax, bu wér. Benn bis sax mu ngi naan ma bëgg na sëñ Assane waxtaanal ñu ci histoire maanaam l'islam ak Égypte.
D'accord.
Nit ku ñuul ak Égypte, mais ci côté islam. Moom ba wax na ma loolu ñaari yoon wala ñetti yoon, n'est-ce pas?
Incha Allah.
Bokar, kii Bokar rek la def, moom mi ngi def numéro plus 32, je crois Belgique la.
Belgique.
Belgique.
Boubacar Dione.
Boubacar Dione nee na macha Allah, jazakallahu xayran Serigne Assane et toute l'équipe de Senewcom, jërëjëf. Ibou ñoom Italie nee na macha Allah Serigne Assane Kane yàgg fi lool te ànd ak wér, jërëjëfi Senewcom TV, amati na solo. Moussa Dieng moom mu ngi nekk ci Italie, moom it audio la def, rafetlu émission bi, ñaanal bu baax sëñ Assane Kane, rafetlu bu baax direct bi nu muy amee ci rajo bi. Modou Sène Argentine, Modou Sène moom it audio la def, macha Allah, nee na mu ngi teewlu émission bi, di rafetlu bu baax a baax a baax ni muy jàllee nii en direct, di sant bu baax Serigne Assane Kane, di rafetlu aussi macha Allah ni ñuy déggee fulku bi ci suuf. Soxna Issa Ñing France, moom it macha Allah mu ngi teewlu émission bi, di ziar Serigne Assane Kane bu wér, donc di ziar Senewcom TV aussi. Bokar Bolsa moom loolu la def. Bokar Bolsa nee na macha Allah amatina solo.
Bokar Puy.
Waaw.
Moo def Bolsa Puy la.
Voilà, ci groupe Senewcom 2 bi aussi am na ku ñuy wax Fatou Gueye, nee na maa ngi nuyu Serigne Assane Kane, Yàlla na ko Yàlla bàyyi sunu kanam, di ziar ñëpp, n'est-ce pas? Salaam soxna Aïcha et Abdoul Aziz, macha Allah, gars yi ñi ngi réagir, macha Allah. Kii Yacine Sy lañ koy wax, Yacine Sy moom voilà, dafa njëkk sax def message, moom mu ngi France, mu ngi France. Sànq bi muy commencé envoyé lii mu ngi woon ci otoom di dellu, mais nee na mu ngi sax yàkkamti pour yegg këram commencé déglu émission bi.
Yacine bi xaritu Issa la.
Voilà, ah macha Allah, macha Allah. Aïssatou Gueye France moom it nee na on ne cessera jamais de vous remercier, nee na du ñu jeexal ti di ñu remercier. Que le Tout-Puissant vous donne longue vie et une santé de fer. Nee na Yàlla nañu Yàlla jox fan yu gudd ak wér.
Amiin, amiin.
La qualité fait la différence, comme le dit Serigne Hassan. Nee na yaa ko waxoon ci ziar général bi, la qualité fait la différence. Voilà, macha Allah. Kii Seydatuna Mariam la tudd. Seydatuna Mariam nee na asalaamaaleykum, maa ngi ziar ñëpp, di baalu àq, di baal àq ñëpp, macha Allah, di rafetlu émission bi, di ziar Serigne Hassan Kane borom Nasru, di ko ñaanal tawféex bu baax, di ziar Serigne Abdoul Aziz, soxna Aïcha, Yàlla na borom bi fay yiw, di feddali sunu kóllëre si borom Nasru bu wér. Nee na Seydatuna Mariam Italie. Voilà. Mohamed Sarr moom it def na audio, moom fii la nekk Sénégal, mu ngi rafetlu bu baax moom it, di ziar bu baax sëñ bi, di rafetlu émission bi ni muy jàllee en direct, macha Allah. CNG Couture moom numéro plus 44 la normalement, est-ce que nekkul Angleterre moom mii?
Angleterre wala Allemagne.
Voilà, moom it audio la def di voilà di rafetlu émission bi, di ziar sëñ Assane Kane bu baax, di remercier Senewcom TV. Voilà, donc lii lañ jëlee ci groupe 1 bi. Marème Thiam ci États-Unis, Houston. Marème Thiam envoyé na ma démb wala barki démb audio. Audio bu daw yaram nag, parce que nee na ma yàgg nañu suivre. Nee na aussi ñun xamuñu sax lu ñu nekk di def.
Par guddi la may faral di yónnee kii di ma laaj ay kii.
Voilà, parce que nee na fa ñu ne maanaam conseil, yenn xeesu conseil yoo xam ne maanaam cëslaay bi ci lislaam la dafa sooxe, te sëñ Assane Kane da leen di fekk ci ruq yoo xamante ne dafa doy waar, Mu indi fa loo xamante ne maanaam lu yéeme la ci ay conseil, ci jàngale, ci yiw. Moom mu ngi lay jaajëfal.
Mos na ma laaj booy génne asaka ci or ni koy génne.
Donc ba tey encore même si message bi la def, di message bu gudd la def, macha allah, di ziar, di rafetlu bu baax, di ñaanal sëñ Assane Kane bu baax a baax a baax. Moom macha allah, moom dafa daanu moom.
Ndeysaan.
Moom démb audio bu daw yaram la ma envoyé.
Moom rek amul morom.
Voilà. Donc voilà, lii lañ jëloon en gros ci réseaux sociaux yi, ci réseaux sociaux yi. Donc di xanaa lancé waat message rek ci internet yi ñuy topp yëpp, parce que macha allah gis ngeen ni émission bi dafa jël tournant. Tournant bu mu jël mooy tey waxoon naa ko fi bis ma ni sëñ Assane Kane nekkatul rek sëñ Assane Kane bu Mbaaleen, nekkatul rek sëñ Assane Kane bu Nasru, nekkatul sëñ Assane Kane bu Sénégal. Tey man personnellement amul fu ma dul jot appel ci àdduna bi. Man personnellement amul fu ma dul jot appel ci àdduna bi. Amul doomu aadama bu ma dul waxal boo xamante ne mu ngi seetaan sëñ Assane Kane di ci yëg boppam di ma woo H24. Soxna Aïcha pareil, sëriñ Assane Kane mu ngi nii di ma dégg. Li ma koy jox ci numéro par jour mu jokkoo ak doomu aadama yi, du ñëpp sax la mën a tontu.
Kenn xam nu mu toll.
Am na ci ñoo xam dañuy ñëwaat ci man. Loolu yëpp dañuy wax ne ñaan bu nangu la. Waaye it macha allah sëñ Assane Kane dafa, dama koy wax chaque fois, dafay wax ne l'expérience, la qualité fait la différence. Waaye moom it macha allah la qualité fait la différence. Parce que sëriñ la boo xamante ni dama koy wax ah borom njëriñ gu àndul ak lor la. Ndax ki lay jàngal nooy toppee sa boroom, di la jàngal nooy defaree sa imaan, di la jàngal nan ngay nekkee nit bu nite, ah kooku wax dëgg Yàlla mënoo koo fay. Parce que nit ñi ñi ngi jaar ci daara yi te teewul ñu nite. Waaye sëñ Assane Kane ci façon maanaam approche pédagogique bu muy am, dina la fekk fa nga ne, attirer sa attention ci li muy wax ba yow nga dégg ko jàng li mu bëgg a jàngale. Donc loolu approche pédagogique boobu du ñëpp la Yàlla jox boobu mbir.
Dëgg la, walay walay ndeysaan.
Bari na ñu may waxal dañ may seedeel ci ne sëñ bi dafa am fasaaxa. Fasaaxa dafa bokk ci jàngale.
Waaw, dëgg la.
Donc alhamdulilahi rabbil alamin, ñun tamit ñu ngi sant Yàlla parce que Yàlla moo ñu may chance, may ñu opportunité ñuy ñëw chaque vendredi di toog ci keppaaru Nasrullah, parce que fii nee naa ko fi toog am nga ngërëm, am nga yërmande, am nga barke.
Alhamdulilah, alhamdulilah, walay ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Yàlla mu ñuy baaxal à chaque fois ñuy ñëw fii vendredi di jël si lii di ko jox jaamu Yàlla yi mu nekk ay njëriñ. Mënoon nañ dund ba dee duñu xam ñi ñu xam yépp, mënoon nañ dund ba dee li ñu def ci yiw ci suñu dund duñ ko def. Kon loolu yépp sant Yàlla la. C'est une opportunité ñu ciy santaat encore une fois Sëñ Assane Kane, parce que ci weeru koor la ñu nekk, lu baax la ñuy def, donc foog ñu wax ko. Donc ñépp a si jàpp wax dëgg Yàlla, parce que bu ñu doon def te kenn seetaanuñu duñu continuer di ko def. Seetaan gi ngeen ñuy seetaan, woo yi ngeen ñuy woo, rafetlu yi ngeen di rafetlu suñu liggéey moo ñuy motiver, parce que du xaalis buñ ciy am, loolu motiver wuñu. Bu doon loolu la bàyyi nañ ko, mais motivation bi mooy donte benn nit la ñu ngi koy yëg ci maanaam dolleeku bu muy dolleeku ci dundam di defaru. Alhamdulilahi rabbil alamin, di baaluwaat ñëpp ak di rafetluwaat liggéey bi, di wax ne daal ngeen topp Senewcom TV, topp Serigne Assane Kane, macha allah. Voilà.
Kii moom maa ko leboon biig, dama la koy jox nga dugal ko ndax waroon naa bokk ci intrant yi. Faf. Soxna Fatou Diop. Ma jox la ko léegi nga dugal ko léegi.
Fatou Diop, Voilà, mën nga ma transmettre contact am.
Waaw, moom laa wax ne assistant. Naa ko waxoon biig ne ko dinañ la dugal pour nga bokk ci yëf yi.
Incha allah.
Voilà.
Voilà. Donc soxna, voilà, dinaa la dugal léegi si groupe bi incha allah, soxna Fatou Diop.
Waaw, soxna Fatou Assis jot na la léegi ni.
Waa kay, ma delloo leen antenne bi.
Léegi nag benn émission la, benn yéene des émission.
Ñu dem régie rek ñëwaat.
Waaw.